Salaamaaleykum mbokk Xibaar TV, yéen a ngi seen émission Nay Neex. Ma indi nag benn invité boo xamante ne xale boo xamante ne mi ngi commencé marqué empreinte am ci li nga xamante ni mooy musique bi, muy kan? Babacar. Babacar, ñu ngi lay dalal fii ci ñu logo fii di Xibaar 221. Ñu ngi lay nuyu. Xanaa ñu bàyyi la nga saafoonteeg soppe yi.
Maa ngi lay fay, di nuyu waa àdduna, waa Sénégal, rawatina waa Yëmbal ak waa Kër Massar, bàyyiwuma kenn. Di la nuyu yow tamit, sama sister.
Fay naa la bu baax.
Di la wax ne kontaan naa ci ni nga def.
Jàppale la rek.
Waaw, kon baax na foofu noonu.
Babacar, gis nañ la jeune la boo xamante ni commencé nga dugg ci musique. Depuis kañ nga commencé dugg ci musique?
Waaw, ñun bañ duggee ci musique ak léegi, yaakaar naa ne yàgg na, yàggul. Waaw, parce que tamit ñu ngi ci dugg presque 2015.
2015.
2015 lañ ci dugg. Yàlla def nag ñu nekk ci. Xam nga, metti na, mettiwul, parce que tamit ndaw bu nekkee ci yoon dara, boo ko bëggee, balaa moo xëy rek sotti, il faut mu metti. Ñu ciy sant Yàlla, Yàlla boole nañu ak ay kilifa ñu ciy jàpp, ku ci mel ne Najib Sougou, sama ménageur, sama naaru darmanko bi. Yàlla na jàmmam yàgg, lépp moom la.
Babacar, 2015 nga dugg ci musique.
Waaw.
Est-ce que instant yi nii amagum nga loo xamante ni comme single wala album boo xamante ni Babacar defagum na ko ci musique?
Waaw, ñu ngi ci, parce que tamit def nañ single. Waaw, bientôt rek incha Allah single bi dina génn, clip bi, ndax single bi moom génn na ba pare, bientôt rek clip bi dina génn. Waaw, te ñu ngi ci liggéey, ñaan nañ Yàlla fekk ci kanam tuuti album beeg lépp dañ koy génne incha Allah.
Waaye Babacar, lan moo la dugal ci musique?
Waaw, dara, xam nga Yàlla suñu borom moom ay mbiram. Des fois di nga judd sax nekk mécanicien, dem ba ci biir Yàlla ne la du lii, lii la.
Est-ce que du star bi? Xam nga gars yi moom léegi dañuy bëgg feeñ télé, xaw a lii ci xale yu jigéen ñi, est-ce que du looloo la dugal nga kii?
Non.
Babacar jaay taar ka wenn.
Non, du loolu, du loolu. Xam nga affaire yi moom amour la rek. Waaw, day doon loo xamante ni yow yaa koy bëgg. Séntuwuñu ci xaalis, séntuwuñu ci dara. Dafa doon loo xamante ni dañ koo bëgg, mu nekk ci ñun rek ñu def ko.
Mais Babacar, gis naa ne léegi nit ñi ñu ngi lay woo fu nekk, yaa ngi tëgg ay soirée, ba war nga tëgg soirée foofu moom, xam naa dama la fay bàyyi nga xuufa sa bopp.
Waaw, gis nga, comme ni nga ko waxee. Waaw, di bëggee nag soppe yi, di leen nuyuwaat bu baax. Képp kuy bëggee Babacar ak waa Référence Musique, maa ngi lay bëggee. Waaw, projet yi nag ñu ngi ci. Incha Allah le 18 dañoo war a dem ba Five Almadi. Ku ne xam ne ne Five du ay fo. Di ci woo nag ñëpp, di ci sargal sama xarit Ngañ Demba Cuun ak sama yaay Sanu Ba.
Mais Babacar, li ma jaaxal, yow bu fekkee benn single nga am, nga ne da ngay tëgg soirée, boo demee ñaata way nga fay way?
Waaw, ñun ñi ngi ak suñuy son bopp. Ñi ngi ak suñuy son yoo xam ne moom la ñuy jouer ci suñuy soirée ak mariage yi ñuy jouer fépp fu ñu dem, loo xamante ni ñun ñoo ko moomal suñu bopp. Waaw, incha Allah fan si dinañ kontaan. Liggéey nañ yeneen ak yeneen yoo xamante ni nii Five lañ ko nar a génne.
Est-ce que mën nga ñu tegalagum clip bi, ñu déglu ko, ñu xool nga acapella, ñu xool voix yi?
Ku ci nopp sa séeri lii da yaa ko moom ba suweer.
Chéri, bëgg naa la, dama laa nopp.
Ni mu la bëggee ëpp na, yow rek la loo.
My baby, fonk naa la ndax dama laa nopp.
Bilaa ni mu la fonkee ëpp na, fii yaa fi ne.
Bul ma di mere my boy, man dama laa nopp.
Soo ko meree dafa wéet sax, yow rek la loo.
Bàyyi naa ñëpp, yaa ma ko jaral, yow laa nopp.
Li mu bàyyi bëri na, yow rek la nopp.
Bëgg naa la mbëggeel gu dul jeex, ba ma la gëj gis bi dama wee, sunu waa kër sax ñi ngi lay laaj.
Cey mbëggeel kase.
Baby, bëgg naa la, dama laa nopp.
Baby boy moo na tipo, yow rek la loo.
My baby, fonk naa la, dama laa nopp.
Ni mu la fonkee ëpp na, yow rek la nopp.
Bul ma di mere my boy, dama laa nopp.
Soo ko meree dafa wéet sax, fii yaa fi ne.
Lii mbëggeel nobel, mbëggeel nobel, nobel. Baby, yow laa nopp, bëgg naa la mbëggeel gu sincère te dëggu lool, cofeel gi bari na. Mbëggeel, mbëggeel we ñuy taweeku la, ku ci njëkk a bàyyi my boy, yow di nga gaañ sa morom. Man di ñëw naa seen kër, sa yaay nee na géwél laa. Yàlla waxul loolu, mbëggeel amul géwél, amul giir. Su ma Yàlla bëggee na ma bàyyeeg yow.
Lu tax, lu tax?
Yow laa nopp.
Cey Babs.
Ci bëggante ba la. Yaakaar naa ne Babacar wàcc na studio bi ba zéro, technicien yaak ñëpp fecc nañ, man mi nga xamante ni munuma sax yëngatu naa. Waaw Babacar, xam nga lan moo ma jaaxal?
Waaw.
Man damaa gis jeune talent yëpp bëggante la ñuy way. Lu tax loolu?
Waaw, xam nga ku nekk ak ni nga ko yëgee. Waaw, te yaakaar naa ne son bi, fans yi ñoo ko bëgg. Waaw, parce que dama koy jouer ci mariage yi, di ko dugal, ñu bëri mu neex leen. Ba ci TikTok bi sax. dama koy dugal Ña nga ca bëggante ba.
Ah, ña nga ca bëggante ba.
Ñëpp di ma ñaan naan ma Babacar defal li son, coach su tamit def ci liggéey bu am solo. Woo ay maestro, ay ndaanaan ñu arrangé son bi.
Mais ki nga xamante ni mooy sa coach nga koy ñu duppee ko Nazib. Yan relation ngeen di entretenir?
Waaw, moom xam nga dama naan sax déjà nekk xale rek dafa metti, te xam nga xale yi dañoo dëgër bopp. Ñun des fois dañuy topp suñu xalaat, waaye moom mu muñ lépp. Mais tamit lépp lu mu ñu wax dañ koy def. Waaw, ndax tamit dañoo fekk ci un yóbbuñu ci 20. Kon kooku amuñu fayam. Lu bëri daal ci ñun moom moo ko def.
Macha Allah.
Waaw, di ko sant bu baax, di ko wax te li mu bëgg moom moo ko xam, yàlla na ko yàlla suñu borom defal. Ba yéene ji mu am ci ñun suñu borom mottali ko.
Waaw Babacar, ki nga xamante ni mooy Jéeri Ngoné production. Mi ngi waajal benn spectacle bu mag, méga concert. Fi nga xamante ni mooy Kër Massar, terrain en face Kër Yékini. Te yow gis naa ne dañ la boole ci affiche yi. Nga war a bokk ci ñi nga xamante ni ñooy def première partie bi. Babacar, fan nga war a mën a marquer sa empreinte wala fan nga toj ba Jéeri Ngoné porter confiance am si yow pour woo la pour nga bokk ci ñi nga xamante ne dañuy def playback?
Waaw, loolu sant yàlla rek, parce que tamit bu ñu nekkee ay xale suñu borom def, xam nga ñu defal ñu lu mel noonu, dañuy gën a dolli sant yàlla, di sant tamit suñuy ñaanu waajur. Waaw, comme li ma la wax rek, ñun du ñun, gars yi ñoom ñooy liggéey, xëy rek nañu suba da ngeen di dem fi fenn, ñu ñëw dem fa, di ci sant yàlla, di wax ne nag Jëri Ngoné incha allah dina neex, dina yëngu, ndax man Babacar moom woo naa samay soppe ñëpp, yëmbal benn baraak, bàyyiwuma kenn, dama bëgg ñëpp ñëw ci concert bi incha allah ñu bëggee.
Nga xamante ni mooy artiste bu mag bi di Pape Diouf. Ban référence nga jël ci moom?
Waaw, kooku moom mooy guy gu daar gi, te ñun ñëpp tey ci moom la ñuy jàngee yéeg, di ko ñaanal jàmm, ndax tamit moom dafa baax, fekk naa ko Pikine. Waaw, biram xaritam di def sargal Pape Diouf bu mag, woo ma man ne ma ko. Jour boobu laa fa njëkk a dajeek sama mag yu baax ji Papa Diouf.
Léegi naa garmi la de.
Waaw, garmi la, garmi la borom. Jali dafa rëbbi woon kooba su ya jali Pape Diouf ba nukumba geen saafal géeju man njalbe géej sa ñetti géeju maam yi ñoo la wax foo jaar xuus. Loolu laa ko may sama mag ji.
Sama xol bi sedd na koy. Man moom xam naa ne damay mujjee jël waa xibaar ak képp ku nekk xibaar ma may la ko, waaye doy la ma, damaa bëgg nga yëkkatil ma beneen.
Pap nee na fëri yoole ñu wàllu géy naa ko daan jël, man de bëgg naa la lool Pape Diouf, guy gu daar gaa ngi nii, mag ñee la jàngal waaye ñu ndaw ñi ci yow la ñuy jàngee yeeg borom jali dafa bi woon kooba borom baay ma Lamin daara bindal na may téere téere yaa nga Saalum Saalum ñetti néeg la ba ko ñeenteel ba di waañ ba waañ ba waañu buur la. Pap nee na buur ba buuru Saalum fu ñuy tase Kër Masaar la.
Le 26.
Le 26 incha allah fa la ñuy tase.
Bu naree yomb dañu bàyyi ko.
Bu naree yomb dañ koy bàyyi.
Sa mot de la fin.
Waaw, comme li ma lay wax, di ci woo ñëpp waa Kër Massar, bàyyiwuma kenn. Incha allah le 26 di ñaanal ñëpp jàmm, ñu ñëw ñu kaf foo ree seeti sunu mag Pape Diouf muy guy gu daar gi, ñu ànd ak moom ci bis bi jàppale ko ba mu jeex.
Looy tëjee ci xibaar?
Waaw, di jox ñëpp rendez-vous, maa ngi gërëm ñëpp nag, di jox ñëpp rendez-vous le 18 incha allah. Tamit bu ma jógee fii le 26, le 18 maa ngi five soirée bu mag, di ci woo ñëpp, képp kuy bëggee Babacar, jagleel ko nag samay soppe, samay soppe laa jagleel bis bi ak képp kuy jigéen. Waaw, le 18 incha allah yaa ko moom, di ci woo ñëpp. Rendez-vous man ak yéen ba le 26 incha allah, dina metti, dina yàgg.
Ñoo ko gisandoo, nii lay demee à chaque fois ci seen émission Nay Neex. Di leen wax ne à partir de tey nag Fii ba le 26 dinañ fi invité képp koo xamante ne artiste nga wala def lu doy waar ci bésu Jéeri Ngoone bi ci Pape Diouf bi. Fii nii chaque jour dinañ leen invité benn artiste. Du yem foofu de, ñu ngi ciy nuyuwaale bu baax suñu jàmbaar bi, garmi nga waaye tamit gaynde nga, muy Sadio Mané l'international. Yow mi nga xamante ne bis bii nii yow lañ ko duppee. À suivre sur 221 ba le 26. Bu naree yomb nañ ko bàyyi.